Jërë ngeen jëf. 2 ati kaso yoo xam ne 2 weer lay tëdd, L'Observateur nee nañu moom la procureur bi sàkku ci sëriñu daara bii di Cheikhouna Gueye. Ubbil yéenekaay bi. Sëriñ Cheikhouna Gueye di sëriñu daara bi ñu ne moo jéngoon ay ndongam ca Njañ, moom ak way juri ndonga ya, mu di Mor Loum, Madial Ndiaye, Yacine Diaw, Mati Diakko ak soudeur métallique bi doon defar jéngi. Ñoom ñëpp taxaw nañ démb ca kanamu tribunal bu Louga ba ñu àtte leen. 4 fan ci weeru décembre ci la ñuy xam li yoon dogal ci seeni mbir. Mbir moomee ñu doon àtte démb ci Louga, La Tribune nee nañu jaxase na tribunal grande instance bu Louga, ndax ba layoo ba jeexee ñu delloowaat gaañi ca kaso bi, ca la jàmmu jeex. Ña ñëwoon ca tribunal doon jàppale sëriñu daara bi ñu tëye ci yoon ñoo caxat-caxatee tribunal bi. Takk dere ñoo ci mujj wàll si nekkoon lambay dana ñaaw. Vox Populi nañu sëriñu daara yi demoon démb tribunal teewe ji audience bi ngir jàppale seen naataango bi ak lenn ci askan wi àndul ci téye gi ñu téye sëriñ Seexuna Géey ca yoon, ñoo salfaañe tribunal ba. Nañu ko def ak la ñu fa def lépp ngi ne fàng ci xët mu njëkku la Sénégal yi. Ay buntu yu ñu wekki, ay wiitar yu ñu toj ak i bank yu ñu damm moom nga fay gis. Nooneet nga koy gisee ci xët mu njëkku Le Quotidien. Journal bi nañu ay sëriñi daara yu demoon ca tribunal bu Louga ñoo sàmbar ca tribunal ba, saax-saaxee ko, caxat-caxatee ko. Mu di jëf joj kuréel gémmu magistrat yi réew mi di Union des magistrats du Sénégal ñaawlu nañu ko. Ba ñu ko yëgee ca la ñu def seen communiqué di ca sàkku ci état bi mu jël ay matuwaayam waggare ci kaaraangey këri yoon yi ci réew mi di institution judiciaire yi. Source A dañu wax ne procès bu sëriñu daara bi woon ca tribunal grande instance bu Louga bari woon na ay jalti-jalti, bari woon na it fitna. Muy sëriñu daara bi di ñu ne ay complice am la ñu. Journal bi nee nañu ñoom ñëpp ba ñu taxawee ca kanamu juge ba, la ñu wax moo di xamuñu woon ne yoon dafay aaye kuy jéng ay xale. 15 kaamil. Source A nee nañu wàcce nañu ko démb ca tribunal ba, waaye ba ñu yëgee ne layoo ba jeex na ak fa mu mujjee fa la jàmmu jeexee. Buntu tribunal ba ak huit heures ya lépp la gaañi saccagé. Deret sax, Source A nee nañu tuur na fa démb. Tey L'Observateur, Khady Sané la xëy dalal, mooy jabari Seydina Fall Bougazelli. Wax naag waa L'Observateur bés bi ko jëkkëram Bougazelli njëkkee wax waxi faux billets yi. Mu ne bi ñuy jàpp borom këram Seydina Fall Bougazelli, mi ngi ko fekk moom ci kaw si jaada jullikaayam. Na mu fekkee jëkkëram ca kaso ba, wax na ko waa L'Observateur. Wax na it ne Bougazelli faatu na, tan yi ko wër di ko biiw, nañu bàyyi ab néewam, bàyyi ko ñun ñii di njaboot gi. Khady Sané, jabari Bougazelli, ne Seydina Fall dama ko bëgg te maa ngi koy féddali sama mbëggeel. Ñi bëggante woon te far mel ne sawar ak cas jamono ji di Abdoul Mbaye ak Aminata Diack ñoo ngi ci Libération. Lu jëm ci dogal bu cour d'appel bi moo waral Aminata Diack bëgg a jaay këruk Abdoul Mbaye gu nekk ca Ngor. Yéenekaay bi nañu tribunal santaane na ab expertise ngir ñu xoolal ko këruk Abdoul Mbaye googee ñaata la war a mën a jar. Ñu jaare fa ñun dem ci Sud Quotidien. Journal bi mi ngi ñuy baaxe ay xibaar yu mu fore ci ndajem conseil des ministres bi woon démb. Fa la ñu adopté modification yu ñu def ci loi bi ay viol ak pédophile ci réew mi. Fa la njiit réew mi Macky Sall sàkkooy ci ay ministre am ñu defal ko xayma, maanaam évaluation ci dossier yi ñu yore. Soleil national ne ñu wax na it ci financement phase 2 bu train express régional gi. Nee na leen nañu ko fast track, bëgg na it bépp accord bu ñu signé ñu jëmmal ko. Jëmmi Ousmane Sonko mi ngi ci Vox Populi. Yéenekaay bi boole ceeg tegal ñu ci ne njiital Pastef Ousmane Sonko saaga na Assemblée nationale. Nee na blanchiment d'argent am na ci Assemblée nationale, xëy na danañu fexe ba blanchiment de drogue du fa am. Drogue jàppati nañu ko ci réew mi. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi nee nañu ginnaaw port gile yoon ca aéroport la ñu jàppee dorog. Douanier yi ci aéroport bu Diass ñoo teg loxo 5 kiloy cocaïne ak juróom, di dorog bu ñu nëbboon ci ay ndënd ak ci ay œuvre d'art. Njëgu dorog ba xayma nañu ko ci 520 millions.
Groupe Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable.
Ci Sénégal.
Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.